Waaw soxna Jaara, ba tey rek ñu daal di gàdduwaat leket gi, daal di daagu fële nga xamante ni moom moo di ca marché Castor, daal di def tagar rek, def à la sénégalaise, ndax jigéenu Sénégal nag bu ñu dem marché daa am lu ñuy def. Day gis ñi dañuy tey baasu, ñi daal di robb, ñi daal di def seen truc yu baax rek.
Di dem marché rek cëppoo robb.
Yooyu duma ko bëgg, damay bëgg parfois nga daan def sa musóor 2 mètres pellal, daal di gàddu leket gi, ñu xam ne nag macha Allah. Maire bi ci koñ bi loolu moom bëgguma ko ci.
Taabal bi nag bu dépasse bi doyul moom faaw ñu jaar ci taabal bi. Ay ci ñu dem seeti lu nga indi.
Ñu daal di doxante rek, daal di xool yi li nga xam ne moom lañ jëlee ca marché ba, incha Allah, fële ca marché Castor.
Tubaab yaa ngi koy wax moringa, bu dee ci anglais yi ñu ngi koy wax nevedaay. Waaw, nevedaay moom du dee mukk. Waaw, bu dee ci ñun nag ñu koy wax saab-saab. Waaw.
Yow man li ma neex ci yow mooy da nga bëri caañ daal.
Ah, maa la ko wax de, lépp la ñuy jaay. Dañuy jaay pëndëx, dañuy jaay doom yi, dañuy jaay kii bi, waa sunguf bi dañ koy jaay, dañuy jaay grain bi. Waaw, lépp la ñuy jaay. Mbuum daal moom lépp lépp lay faj. Reen yi day faj, doom yi day faj, xob yi day faj. Déedéet, du pour cere de, dañ koy defar jus sax. Ñu ngi mixé, waaw, ñu ngi koy mixé di ci defar jus. Waaw, jus yu neex sax. Maa la ko wax, dañ ciy roof jën. Maa la ko wax, lii lépp maa la ko wax, lépp lay def. Bu daggee soo amee, man su mosuma gaañu ba dem fe, su ma gaañoo rek ma yeyee rek taf ko ca, wér na. Maa la ko wax, buum li muy faj dafa bëri, li muy faj bëri na. Te ñëpp la baax, boo amee estomac baax na, bët sax buy métti. Xoolal tóortóor bi, ana tóortóor yi, boo jëlee tóortóor lii nii, soo ko defee ci ndox, pàccal ko, def ko ci sa bët, nelewaale, boo xëyee jàmm ngay am. Maa la ko wax, moo dax tuubu pharmacien yi.
Laay laay la laa, ay ma sama mbokk mi, sama mbokk mi nekkoon naa ci moom, macha Allah. Léegi mbuum mi moom par pot lay jaar, par kilo wala par lan?
Pot la ñuy jaay 500.
Pot bi mooy 500.
Waaw, pot bi mooy 500.
Ah, pot bi mooy 500.
Waaw, moom lañ koy jaay. Waaw, dañuy dem ci àll bi, tool la ñuy dem, bu ñu demee ñu jaay ñu, ñu ñëw di jaayaat. Waaw. Ay laay déet, amatul mbuum léegi, valeur la, kenn fooweetu ko. Waaw, bu njëkk moom dañu daan may, waaye léegi moom buñ gis nañu njëriñ li, kenn nangootu koo maye. Koo wax mu ne la dama koy jaay.
Léegi mbuum moom yan xeet plat la ci mën a toggal à part cere?
Dañ ciy togg otoje.
Otoje mooy la?
Otoje lii lañ koy toggee, diwtiir, confumé, def sa ñànkatang bu neex.
Ah, mbuum mën na loolu.
Ay la xa ila la, mbuum li muy def bëri na.
Man sama mbokk séeréer bi dinaa ñëw.
Ah, nanga ñëw.
Macha Allah, kontaan nañu.
Waaw kay, jërëjëf. Waaw kay.
Waa soxna Jaara, loolee laa jëlee woon fële nga xamante ni moom moo di ca marché Castor. Waaye nag soxna Jaara, ku ne mbuum ne séeréer, te ku ne séeréer ne cere. Moo tax ma fas yéene nuyu sama mbokk séeréer rek, naan leen mban to fogona séeréer, maxey simnanu ni kene kim ngolum fi sima ngolum naanu séeréer a mbuga mbog saaj. Waaw, tey fi ma génn daal nooy, ndax séeréer yi dina bëgg cere, te ku ne cere nag daal di wax li nga xam ne moo di mbuumu saab-saab. Waaye dama fas yéene ñëw ci saab-saab. Soxna Jaara, mbuumu saab-saab nag di loo xamante ni yamul rek ci togg cere mbuum, waaye yamul rek ci defar jus, waaye yamul rek ci defar atajo comme ni mu ko wax. Ndax ñu ci bëri ñun buñ dañoo jàpp ne que cere mbuum rek lañ ci mën a defar. Mbuumu saab-saab lu mu mën a def ci nit dafa bëri. Day wàcce li nga xam ne moom moo di suukar. Ñi nga xam ne dañu ay diabétique lañu, buñ koy baxal di ko naan, day wàcce seen suukar. Am na ci ñoo xamante ni mbuumu saab-saab moo tax dem ba seen diabète daal di jeex. Comme ni nga ko waxee, anglais yi ñu ngi koy wax moringa, bu fekkee pëndax bi ñu ngi koy wax powder. Loolu nag sama nijaay Cheikh Abdou Khader nekk ca États-Unis, mook sama umpaañ ñoo ma ci dimbali. Never die mooy lu dul luy faj lépp, moom la anglais naan never die. Xam naa loolu moom never die moom sax, xam naa sëñ Pape Dieng moo ñu ko gën a maîtriser moom mi nga xam ne Sëñ am ak sëñ am.
sëñ am mi la. Laaj ko.
Ah, ak sëñ am.
Na ci ñëw.
Macha Allah. Ba tey li nga xamante ni moom moo di saab-saab di never die, comme ni nga ko waxee, li mu am ci ay ferñeent lu bari lool la, soxna Jaara. Lu ci mel ni vitamine C bi nekk ci orange, muum bi nekk ci nebedaay ëppee na ko juróom-ñaari yoon ci li nga xam ne moom moo di vitamine C. Bu ñu demee ci li nga xamante ni moom moo di carotte, vitamine C, vitamine A bi nekk ci carotte, mbuumu saab-saab ëppee na ko 10 fois. Kon mbuumu saab-saab lu am solo la de.
Am na solo de.
Fer bi nga xamante ni moom moo nekk ci ndawal ëppee na ko 14 fois ci li nga xamante ni moom moo di calcium. Kon ba tey ñu daal di insister waat rek ci li nga xam ne moom moo di mbuumu saab-saab. Waaye nag tey bëgg naa nag ñu toggal ma fi cere mbuum. Waaye cere mbuum nag, soxna Jaara, cere mbuum nag xale yi ko mën a togg bëriwut de.
Mbaadu.
Waaw, parce que Man mi?
Mën nga mooñ cere yow? Waaw.
Ah, su ma xelee Yàlla moom mënumaa mooñ cere, waaye mën naa togg
mën naa Man moom
Da ngay séeréer di sànq di bàq.
Déet, man du ma séeréer, man moom du ma séeréer. Doomi bala may sala sob dee ma dugal ci séeréer yi. Daal xam nga rek, wax dëgg Yàlla, boo nekkee ci mbir moom faaw nga du ñàkk nga daal di te damaa dëkk ay séeréer.
Man moom mën Yow la moo tax mënoo mooñ?
Mën naa togg mbuum.
Nan nga koy toggee?
Ah, cere mbuum nag boo koy togg, ah man daa da ngay ñulug.
Waaw.
Boo ñulugee, da ngay raxas saab-saab bi, daa ko dugal ci gën, xaw koo sàjj tuuti. Boo ko sàjjee daal koy defaat ci cin li. Bu fekkee dafay am ndawal, nga raxas sa ndawal def.
Daal diigal.
Daal di diigal. Bu fekkee day am, bu dee bu ceccax ngay togg, da ngay daal di dindi say ceccax ak yooyu, daal di diigal, daal di def sa nooflaay. Boo defee sa nooflaay, daal di def sa tamaate njamb ak tamaate loqati. Bu ko defee daal def sa noqas bu fatt nag. Man bala may salaa ñun ba âge ñuy jàngal togg.
Waxal benn affaire.
Togg rek lay def.
Mbuum bi Dafay parfois xaw weex.
Waaw. Waaw.
Moo tax il est préférable nga njëkk
Am na ñoo xam dañ koy njëkk a baxal, seggi ko, doog ko
doog ko togg de. Ñun bambara yi dañu
Ah, bambara yi xam nañ mbir
Li nga doon wax sànq, li nga doon wax sànq, naan Anglais never die la koy wax.
Maa koy wax sànq, sëñ am.
Never die.
Mooy lu dul dee.
Mooy faj, day faj lu dul dee, mooy never die.
Mooy lu dul dee, never die. Waaw, moom.
Soo demee ci seen store yi gën a mag, ay Walmart, ay Sam's Club, dañ la koy jaay, mais seen produit yu bari dañ ko ciy boole. Am na boo xam sax dañ koy dëbb ba mu nekk sunguf. Waaye xam nga moom, soxna Idia ñëw na ci mbuum. Dafa am ñaari façon mbuum.
Ah.
Am na cere, am na ñeexu mbuum moo xam ne day xaw a weex. Kooku noflaay kese lay am, du am tamaate ñam.
Waaw.
Du am tamaate loqati, boobu day weex.
Day weex, waaw.
Te noflaay bi day far, loolu mooy wax, mooy waral ñeex mi.
Day xaw a weex.
Ñeex mi tubaarkàlla nga mën koo jëfandikoo noonu. Te doo ko boole cere ji. Bu fekkee ne nag am na mbuum moo xam ne dafa xaw a xonq. Moom en général, barki dem doy san maa ngi ci tooñ jëwriñ, en général day ànd ak ay yeel.
Waaw.
Waaw, mu gën a far.
Waaw.
Ci nga ciy def tamaate.
Daa am solo de yeel.
Waaw, ci nga ciy def tamaate njamb bi ak loqati bi.
Loqati bi.
Mu daal di xonq.
Jox couleur bi.
Waaw, mu xonq. Fi ne xanaa xamoo ne cere mbuum, boo fekkee ne da nga koy xewloo nii, bu amul, bu maanaam mu ñàkk meew moo dàqati mu am meew.
Mu ñàkk meew.
Nag waaw, mu ñàkk meew, maanaam ba na ñoo xam ne xam nga waa Ndakaar nit yi taax yi moom tàmm nañ cere, moom dañoo jàpp ne meew rek la war a Mais ñi nga xam ne ñooy àll ñoom duñ ko boole sax meew, ndox lañ koy booleel.
Meew la war a àndal.
Te cere dafa barkeel.
Dafa barkeel.
Mag ñi dañ daan wax ne buur biir bu mujj laataa borom di tëdd jàmm rek la borom di am, moom la borom di fanaan.
Macha Allah.
Bi ci des it mooy mbuum mii dafa bari lu muy faj. Xam nga ñun bari na lu ñu dal, maanaam bañ a jëfandikoo sunuy sëñ Saliou da ko mas a nettali ci nit ku nekk environnement ba muy dund moo koy faj. Daal koy nettali ci ne si garab yi dëkk ba nanu mel, noonu la waa dëkk ba askanoo di mel. Indi ko ci banaana ak Côte d'Ivoire. Indi ko ci am na benn garab bu mu tuddoon ak waa Nigéria. Nga xam day wax ni maanaam environnement yow bi ngay dund, garab yooyu ñooy yor yow sa wér-gi yaram. Kon loolu yaakaar naa ni lu am solo la, waaye nag mbuum kéemaan la de. Ci plat yi gën a fort la bokk.
Mais dañ koy def jus léegi, gis naa ñu ciy def jus.
Waaw, dañ koy, ñoom xeetu soxna Maam Mbar Mbàkke gii dañ koy def jus, dañ koy def wala ba mu kii boole kook ay concombre, dañ koy defaree jus parce que léegi te loolu baax na. Jëfandikoo sunu kii dëkk dafa am solo. Gis nga, xanaa xamoo ne gis nga ay mbuum ba ci naanaa bi fi ne naanaa ñu bari dañu jàpp ne kii rek la man, nu mu tuddati, ataaya rek la man. Mais boo amee xale boo xam ne dafay tuur ndox guddi, naanaa ci gën a gaaw.
Xale buy tuur ndox.
Waaw, naanaa ci gën a gaaw.
Loolu waaye.
Doo ko baxal, maanaam amul ci fànn yooyu garab boo xam ne ni amul lu muy faj ci àddina.
Même asthmatique tamit naanaa, boo amee asthme di baxal naanaa di ko naan tamit da ciy baax. Waaw, sëñ bi ñu indi mbuum.
Sëñ Moussa, mën ngaa togg ci ay plat yi benn?
Ah, togg. Togg de mënuma togg. Togg moom Xanaa omelette.
mënoo benn plat?
Omelette.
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 Sëñ Moussa, omelette yomb na di.
Omelette daal mën naa ko.
Sëñ Moussa, naa omelette?
Omelette daal xam naa ne damay def sama diwlin, bàyyi ba mu xaw a sens tuuti rek, ma bati rek.
Nga bati sa nen rek sotti ci.
Mais nag dama ciy defaale ak xam nga xeeti yi koy xoromal ak yooyu. Xeeti poobar ak timagé ak xeet yooyu def ci biir, yëngal, sotti. Waaye ba ma kam kantaan nag pour ay yenn xeetu togg yu kii yooyu moom.
Yow mënoo ko. Yow naa nañu taaj rek indi la rek nga xewlu. Jeng nga sant. Mi ngi noonu, Jeng la sant. Waaye nag nee naa la yaay Fall la ñuy àndal mu xoolal ñu waa Grain de Mil lan la ñu indil, ndax taabal ji gis ngeen ni muy yànjee, waaye ci plateau bi mu taxaw tamit dara gënu koo yànji, te gëm naa ni tey jii sëñ Moustapha dina kontaan, faale ni tamit dinañ bëgg. Yaay Fall, lan nga ma tegal foofu?
Soxna Jaar, te kay faale ni dinañ kontaan, saween dinañ kontaan.
Say léegi
waaye nag ba tey ci sab-sab nag stress, ñi nga xam dañuy stressé nii, Buum saab saab baax na ci yéen. Waaye ba tey Waa ñi stressé.
Youssou war na koo naan. Youssou day stressé.
Macha Allah, tey ñu daan ñuy indil waa Grain de Mil, daan ñuy indil ndékki lu am solo lu yànj li soxna Jaara. Ma gis fi li nga xamante ni moom moo di laax araw. Xale arawatuñu. Te araw dafa baax, xam nga bokk leket soxna Jaara.
Supermarché yi yàq na
Di araw boole ko di way, yooyu dafa am nu muy def, nu mu daan def.
Uuf leget gi nii.
Uuf leket di araw boole ko di way.
Bu dee ci ñun murit yi moom, bu la neexee sax nga boole ci sa sindi du saf saf.
Waaw, wuy lii. Baa nga boole sa jabartu rek.
Waaw, jabartu rek rim ko ànd ak Araw gi.
daal koy rim. Mi ngi noonu. Macha Allah, ñu daal ñuy indil ndékki lu am am solo, ñu ci gis fi li nga xamante ni moom moo di laaxu araw, laaxu araw boo xam ne lëtëri la àndal, lëtëri bu am solo. Waaye ci noonu it gis nañ fi li nga xamante ni moom moo di ngalax, ndax sotti ci ak def ci la rek. Bu la neexee nga daal di def li nga xamante ni moom moo di laaxu lëtëri, su la neexee nga daal di def li nga xamante ni moom moo di ngalax bi, bu la neexee tam nga daal di def li nga xam ne moom moo di caakere rek soow, comme ni nga koy waxee. Ñu nekk nag ñu nekk restauration boo xamante ni li ñuy yëngu ci lépp loo xamante ni ci lu jëm ci dugub la ak xeet yi nga xam ne moom ngeen gis fii nga xam ne moom moo di ci plateau bi. Seen bërëb nag nekk fële nga xamante ni moom moo di Liberté 5. Liberté 5, seen numéro de téléphone di 77 128 68 68, 128 68 68. Ñu nekk fii nga xamante ni moom moo di Liberté 5. Ñu ngi ubbi nag 7 heures bu jotee, 7 heures ci suba bu jotee ba 1 heure du matin dañuy liggéey, macha Allah. Képp koo xamante ni rek da nga am tudd wala nga am ngénte, macha Allah, événement boo mën a am, boo leen woowee dañ la defaral, macha Allah, li nga xamante ni moom la ñu présenté tey, muy xeetu ngalax ak li nga xamante ni moom moo di caagri ak li nga xamante ni moom moo di caakar ak soow, macha Allah. Soxna Jaar, sànq ba ma goûté li nga xamante ni moom moo di laaxu kii bi, lëtëri bi.
Lëtëri bi.
Soxna Jaar, am na fu mu ne.
Ah, ñam nga.
Ndeke laaxu lëtëri ba tey fa mu ne woon jugu fa.
Mais ñoom, est-ce que ñoom
Maanaam goût bu intense bi mu am, ba pare naturel bi ne ci biir, nga xam ne defoo ci dara loo xam ne da ngay sentir beneen goût bu dul goût, mais da ngay sentir goût gerte bi bu baax a baax a baax a baax. Neex na, macha Allah. Dugub bi tamit, ba ma ko ñemee sànq, am na fu ma yóbbu, delloo na ma démb daal. Xam nga man waalo waalo laa nag, samay maam waalo lañ dëkk. Ah, man nag, xam nga bàyyi ngay def bul tax sawee nekk saa leen fi ne am lu ñu wax nag. Waaye nag soxna Jaar, damaa jàkkaarloog loo xam ne sama point faible la.
Lan la? Beñe dugub.
Muy beñe dugub. Soxna Jaara. Soxna Jaara, sama
dugub bi sax daa am nu mel.
Non, beñe dugub.
Mais yaay Fall, waa Gré de Mille dañuy yëngu ci wàllum xew yi wala?
Waaw, dañuy yëngu ci bépp luy événement. Lépp loo xam ne événement la rek, boo leen ci woowee danañ déplacé wu defal la dressage bu jéggi dayo. Waaye it nag xam nga li dafa ara ak layu yi ma fi gis ak leket. Xale yi leketatuñ, maam Jaar nag, lii démb la. Xam nga leket day law.
Ku leen bëgg a jot, ci yenn numéro la?
Ku leen bëgg a jot, da nga leen di woo ci 77 128 68 68. Ma baamtuwaat ko, 77 128 68 68. Ñu ngi fii nga xam ne moom moo di Liberté 5.
Liberté 5.
Liberté 5 la ñu nekk, macha Allah. Grain de mil, macha Allah daal, lépp loo xamante ne lu xeetoo céréale.
wàllum dressage la ak Togg bu neex, ñoom ñoo ko yor, macha Allah.
Beñe dugub bi moom, nu ma def moom, faaw ma def ci sachet rek, daal di yóbbaale kër ga, wala ma jox sama dëkkandoo yi nga xam ni, macha Allah.
Ay ca, jërëjëf. Ku am bis bu màgg daal, na nga woo waa Gré de Mille, ñu daal di la koy taxawul ba mu baax, tubaarkàlla, ci togg yu set, macha Allah. Waaye neex gi tamit da koy jéggi dayoo. Balaa loolu rek ñuy dem
ah. Man dafa am affaire yi ma marqué ci waa Grain de Mil. Maanaam dañu indil leket, layu ak kook.
Ak kook.
Waaw, mi ngi nii.
Waaw.
Xam nga li tax ma gàddu ko nii? Maanaam kii damaa fàttali lu yàgg.
Ndeysaan.
Kook.
Waaw.
Lu mu la fàttali?
Kii garab la goo xam ne day law.
Waaw.
Am na ñoo xam ne yomb lañ koy wax.
Yomb.
Buñ ko daggee nii, fii lañ koy dagg. Fi muy lawee, fi ñax gi fii lay tàmbalee. Buñ ko daggee, ci lañ koy xaaj ci digg bi. Xoos li ci biir nii. Ci lay door a tudd kook. Kii nag maam yi moom lañ daan jëfandikoo laax. Kii it am na bu ko gën a mag. Boobu buñ dindee li ci biir xar ko, mooy tudd leket.
Kook Ci leket la jóge.
moom moo ànd ak nee. Ñoom ñaar ñee ñoo bokk genn garab gu leen di jur. Léegi nag problème bi am mooy lekk laax moom, boo ko xasee ñeme kii, dootoo ko bàyyi. Ndax kudd du lekk laax.
Kudd du lekk laax.
Kii kii Sama ñoom yaay, boo masaan a jàngi arab bëccëg gi nii, boo ñëwee yor yor, soow mu oyof lañ la ciy defal.
Sëñ am ñi noo ciy lekkee laax?
Laay lay la la.
Ne la mos ci ñaari kook, nga mos daal di dëgër lu weyaat. Maanaam kii boo ko xewloo laax, di nga xam ne laax Sëñ Moussa, kuddu boo ko ci xewloo day tuur sa yër yi.
même fonde sax.
Mais
waaye kii moom, waa Grain de Mil, xaw ma fu leen soxna maam Jaara jëlee, waaye ñoom jàmbaar lañ. Ndax waxuma dara, waxuma sax lekk, maanaam li ñu indi lépp dafa naturel. Parce que lépp dugub la, muy sunu plat du pays.
Waaw.
Mais Mu ànd ak tradition bi nga xam ne ni moom la ñuy ñun moom la ñu xamee, parce que lii am na ñoo xam xamuñu ko.
Man pour man kooku soow rek lañ ciy naan, mënuñu cee lekk la.
Boo kii li mën a def daa bari de. Waaw, kii am na bu ko gën a mag, boobu la ñuy wax wattu.
Wattu, waaw, wattu.
Sëñ am nu xamee
Wattu, ah, sëñ am nag wattu donc daara la rek.
Boobu fi ne cere mbuum ak cere siim.
Waaw.
Boobu koy ñeex. Soxna Edia, boobu mooy ñeex cere mbuum mooy ñeex. Moo tax waxuma sax togg gi ni mu sellee, ndax man jot na maa mos ci nëtëri bee, waaye kéemaan Yàlla la.
Léegi nag surtout, macha Allah.
Léegi nag li ci am solo mooy niñ ko boolee fexe bam, parce que dañu war delluwaat ci loolu. Xoolal layu bi mu indi.
Waaw, layu dëgg Yàlla.
Layu cosaan la ci sunu yii dafa am solo. Waaye dem indil ñu ay plat yoo xam ne nii, maanaam xamoo fu ñu ko defaree ci àddina.
Ay barget.
Indi la ay barket. Léegi ci barket ñoom saaru Ndey Njaay yi sayatuñ ay raxasi kooka ki ba pot ñu leket de.
Ci barget.
Assiette la ñuy dem jëndi fii ci marché bi ñëw, parce que bëggatuñoo sonn, wala AGT, mouchoir AGT, kaas AGT, kuddu AGT, plat AGT, lépp AGT la.
Moo barke amatul.
soo lekkee ñu Takkal la ko ba mu jeex.
Barke bi.
Ah.
Comme li ñu naan lekk, barke bi da ci am solo. Moo tax daanaka barke
Mais loolu, soxna Edia, loolu dafay téye suñu culture. Dafa am yoo xam ne nii suñ ko xasee ba dàq ba mu dem, amatuñu dara.
Ñoo ko moomal suñu
Gis nga, da ngay dem ci réew yi tukki, laaj nit lan mooy sa culture, mu taxaw di nga parce que xeex nañ ba seen culture ñoom dem. Donc ñun foofu lañu jëm. Moo tax ñoom li ñu def nii, nit nañ ci jàngalaale jàngaale tamit maanaam tradition wu Sénégal. Ñu ngi ciy gërëm bu baax soxna Mame Bousso, ñaanal leen itam, bëgg bokk yëpp, comme gis nañ numéro bi mu affiché, ñu woo leen ñoom tamit, jàpp leen ci seen événement.
Xam naa bu ma paree dañ koy fexee emballé rek, ñu jox ko, yóbbu ko Thiès. Xam naa Idriss Seck dina ko soxla.
Lay bi te ñoom rek nga ko
Ndax amoon na ceeg Sonko problème.
Ah, baal ma may ko, bàyyi ma may ko naar ya ca Mbuur, waa Jaañeen yëpp ma leen di woo ci layu bi nga xamante ni tubaarkal te bañ a dugub nag loo ci xamul nag, fi mu ne moom patriote yi moom rek lañ bëgg.
Moom kay.
Waaw, fi mu ne nii moom kuy jaay bañ a dugub moom tubaarkàlla, ndax ñoom lekk ñu lu dul
Amoon na promo de dañu Promo de.
Ah, ay temps xanaa.
Mooy seen
Moo ko doon jaay. Ah, moo doon gën a dox lépp de.
Ah, Sonko mu sell mi moo xëy laal ko rek, ñëpp laal ko. Comme fi mu ne moom lu mu laal rek ñëpp laal ko.
Est-ce que doo ma ci laalal benn ma xool?
Ah, ma laal la ci acca, mën naa nekk acca.
Ah non.
Bismillah.
Waaw, nañ bàyyi ba génn plateau bi wala.
Ah déet, barkeelu rek.
Ah, ñu barkeelu.
ñëpp xaj nañ ci tubaarkàlla. Te yaay Fall, boo xoolee seen beñe dugub bi moom lakkul ba xëm.
Ah, léegi loo bëgg yow?
dafa joxe benn couleur boo xamante ni couleur bu Doore bu rafet la.
Lakkul ba xëm. Doore bu rafet. Doore bu rafet, macha Allah, ba pare am hygiène, macha Allah, couleur bi daal di rafet.
ñàkkul nii.
Ba pare goût bi nag moo gën a neexate. Wax dëgg Yàlla, liñ naan ñam, soxna Jaara présenté ñam, man li tax mu am solo mooy day jox nit ki mu am envie lekk, surtout set. Set dafa am solo ci lekk. Nit mën nga togg, togg gi mën na neex, mais bu setul rek nit ki du ko mën a, du am xel mu dal pour mën ko jëfandikoo. Mais présentation bi ku ko gis da ngay am envie lekk. Macha Allah.
Waa Gré de Mille daal.
Kontaane Waa Gré de Mille daal, wax dëgg Yàlla, bëgg naa nag kar-kar gi sonal leen.
Wax dëgg Yàlla, fi ne moom na ñëpp woo leen ci seen bis yi nga xamante ne am nañ ko, ah, ñu taxawu leen.
Ndax lii ko gis
Sëñ Moustapha, nan nga gisee waa Gré de Mille ñi ñi àndal ci émission Dal Jàmm bi?
Bépp événement dañ cey
Ñi moom de ay jàmbaar lañu, wax dëgg Yàlla.
Maanaam bi nga mosee beñe bi, loo sentir?
Ah non, li ma sentir benn goût bu neex laa sentir, boo xam ne daal wax dëgg Yàlla dafa egg.
Man sëñ Moussa rek lay woon de, man moom sëñ Moussa dong lay topp ci plateau.
Xam naa ni daal mbiri beñe yi moom wax dëgg Yàlla daal lu parfait la daal, neex na daal. Ah, dañuy ñañ leen di ñaanal rek Yàlla defal leen tawféex. Ah, wax dëgg Yàlla, plat yi nga xam ne lu naturel la. Et puis kii lañ ko defaree du mil. Nga xam ne boo demee ci yenn ngénte yi wala yenn barab yi nga xam ne peut-être place yu liggéeyukaay moom la ñuy jëfandikoo. Waaw, wax dëgg Yàlla, man daal gis naa ci sama bopp.
Gis nga ci sa bopp.
Gis naa ci sama bopp.
Même yow Dieng, lu ne gis nga ci sa.